Mbokki jullit, mbokki Sénégambia, fi mu nekk ñu dal di gestu boole julli naafila ak fas yéene pour julli gee. Mu am ku laajte ki nga xam ne ki dafa ñëw si jumaa ji wala si jàkka ji, fekk ñu ngi julli naafila tarawi, waaye moom fekk julleegut gee isha, ndax mun naa bokk si julli ji ak fas yéene julli gee? Ndegem fas na yéene, inamal amal bi niya, jëf yi yépp li ñuy seet mooy yéene ga. Ndegem fas na yéene pour julli gee isha, dali bokk ci jamaat bi, amul dara lu ay si lii. Te lii am na boroom xam-xam yoo xam ne seeni xalaat si lii mooy ne lii mun naa war a ne te amul dara lu si ay. Su bokkee sa julli jamaat ga, dem ba imaam bi dal di def taslim, dal di ne asalaamu aleykum wa rahmatullah, asalaamu aleykum wa rahmatullah, su ko defee moom mu dal di jóg, dal di jekkali di des si ràkka yi. Ñu xamee si imaam Buxaari ak imaam Muslim, ñu dal di ko jëlee si Muaad bin Jabal radi allahu anhu, mu musa wax ne, mu ne moom de tàmmoon na di julli julli gee, di julli isha, salaatul isha ak yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw boo xamee ne def na loola ba pare, julli na isha ak yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, mu dal di dem si nitam yi, dal di leen jiite tamit. Yónnent bi xamoon na loolu, waaye musu ko koy tere. Yónnent bi nag lum terewut rek amul dara lu si aay, waaye lum tere rek lu ñuy tere la, lu aay la. Ndegem yónnent bi terewut ko woon, bon lii lu mun a ne la. Bon ñu dal di xam ne ngay julli julli farat si gannaaw ko xam ne kii mu ngi julli naafila, lu mun a ne la, dara ayu si. Comme ki nga xam ne fa ñëw si jàkka ji, fekk ñoom ñu ngi julli naafila, nga ñëw bokk si jamaa bi, fas yéene pour julli gee gi nga xam ne julliwuloo ko woon, nga bokk si mbooloo mi, ñoom ñu ngi julli naafila, yow nga fas yéene pour julli salaatu isha wala gee, bokk si jamaat bi. Ñoom bu defee taslim dal di jeexal, yow nga dal di continuer jekkali raaka yi nga xam ne moo la dese, dara ayu si. Ndaxte yónnent bi terewu ko woon Muaad bin Jabal. Mbokki jullit, mbokki Sénégambie, ñu dal di gestu fi mu nekk, jàng alquran wala julli naafila, ban moo gën ci weeri Ramadan? Moom ku laajte, ana ban moo gën ci bés bi ci weeri Ramadan, nekk ci njàngam alquran gi wala nekk ci julli naafila yu bari yi? Sunna yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon ne ngay def ibadat yu bari, ngay def different kinds of ibadat, doo téye benn rek nekk fa, maanaam nekk di jàng alquran rek bàyyi julli naafila yi, wala nekk di julli naafila rek bàyyi jàng alquran gi. Yépp nga war a def, def ibadat yu bari. Ibadat mooy jaamu. Jaamu dafa bari ay façon. Wirda si jaamu la, julli si jaamu la, julli naafila yi ak jàng alquran, wala loo xam ne li xamuloo ko, ngay jàng book boo xam ne xëj na téere booba leen ñu ngi see explainer ni ñuy jullee, wala ngay jàng téere boo xam ne ñu ngi see explainer ni ñuy jàppee, wala ni ñuy defee janaaba, ni ñuy sangoo janaaba ak yu demee noona. Yooyu yëpp yaa ngi busy in acts of ibadat.
Ndigte weeri Ramadan bu ne Jibril tàmm na di ñëw guddi, dal di toog ak yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di jàng Alquranul Karim. Su fekkee ne fa am erreur, Jibril rectify ko. Te Ramadan bu jotee yonent bi dafay gën a tabe. Moom ku musa tabe la, waaye tabe yaayam day gën a yokk, day gën a tabe. Yooyu yëpp si ibaadat la. Ramadan bu jotee dafay gën a tabe, di gën a saraxe, gën a am yërmande si nit ñi. Moom dafa musa am yërmande, waaye Ramadan bu jotee dafay yokk. Jaamu Yàllaam yépp day yokk bu Ramadan jotee. Jàngam Quraanam dafay gën a yokk. Zikaram day gën a yokk. Di def itikaaf fanaan sa jàkka ja day gën a yokk. Lii mooy jëfini yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si weeri Ramadan. Ndax bi gën mooy di jàng Quran rek wala di julli rek? Pour tontu laajte booba, des na si nit ki si lim nekk, des na si circonstance si nit ki. Te des na tam si nit ki. Am na ñoo xam ne ñoom Ramadan dañuy bugg a yokk a julli ji, julli naafila yi. Am na ñoo xam ne dañuy bugg a gën a féetoo jàngam Alquran ngeen dig, te xëj na ñu ngi xalaat ne am na saar yoo xam ne mémorise suñ leen, am na saar yoo xam ne ñu ngi leen bugg a mokkal te mokkalun leen. Am na ñoo xam ne dañu bugg a féetoo zikar gi di wirda rek, yaa xam yaa Rahman, yaa Rahim, yaa Qudus, yaa Salaam, yaa Muxmin, yaa Muxaymin, yaa Azizu, yaa Jabaar, wala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al azim. Xeeti wirda yi ay façon yi façon yi façon la, tey baax na file mu ngi jógee ci Quran ak sunna. Mbokki jullit, mbokki Sénégambia, yokka beneen raka ci witari imam bi. Moom ku laajte ne gannaaw boo xamee ne imam bi daldi julli witar ba pare, daldi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah si ndeyjoor, jaaral be ko si càmmoñ asalaamaaleykum wa rahmatullah. Am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu daldi taxaw, daldi def benn raka pour rek mun a defaat yeneen julli bu demee seeni kër. Su defee loola ba pare, daldi door a def witar ga. Maanaam mooy nit koo xam ne dem nga si naafila gi sa jàkka ja, ngeen julli di julli ba witar daldi jot, imaam ba daldi jiite witar, daldi def taslim. Waaye bi imaam bi def taslim, yow nga daldi jóg yokka benn rakka. Li waral lii mooy yaa ngi plan ne, yaa ngi fas yéene ne boo demee kër da nga bugg a julliwaat yeneen julli naafila, su ko fee door a def witar. Ana lan la islaam ak sunna wax si lii? Ndax lii mu neen ko gisee ne kii dafa complete julli ji ak imaam bi wala déet? Boroom xam-xam yi ne ñoom gisun dara lu ay si lii. Comme rek ni ma ko waxee woon, ki def lii dafa def lii rek pour fas yéene defaat yeneen julli naafila sa këram, su ko defee mu door a def witar. Ba ñu daldi xam ne Ki def lii, neen ko bindal tiyaaba mel ni ku jullee imaam bi, koo xam ne kii dafa mottali, dafa mutal julli ji ak imaam bi. Nite yonent bi, comme nam ko waxee woon, ki nga xam ne kii julli na ak imaam bi si guddi, neen ko bindal tiyaabo mel ni ku julli guddi gi yépp. Bon, ki nga xam ne def na lii, jullee imaam bi ba imaam bi dal def taslim si witar, moom mu dal di taxaw yokka benn raaka, bon kooku mun nañu wax ne mottali na julli ji ak imaam bi. Kenn du mun a wax ne mottaliwut julli ji ak imaam bi. Nit ki def lii, dafa def lii rek ngir gën a mun a yokka ibaadatam, gën a mun a yokka julli ji. Julli day jegeñloo nit Yàlla. Boroom xam-xam yi ñu ne gisuñ dara lu ay si lii, te ñoom xamuñ dara lu ay si lii. Ki nga xam ne def na lii, duñ ko tere tiyaabo julli si gannaaw imaam bi. Donte ne sax dafa julli ndoor ak imaam bi ba imaam bi dal di jeexal, mu taxaw yokka benn raka. Loola amul dara lu si aay. Ndite moom nekkul ne dafa bàyyi imaam bi taxaw julli, waaye dafa julli ndoor ak imaam bi ba julli ji mut sëkk, ba julli ji mottaleku, ba julli ja dal di jeex. Ba julli ja jeexee nag, moom mu taxaw yokka benn raka. Borom xam-xam ñu ne dara ayut si loolu. Te li tax kii def lii mooy pour mun a yokka yeneen julli, def yeneen naafila këram. Bon mbokk yi, li ma wax fii yépp nekk na loo xam ne lu am solo la, ndigte nit ñi tàmma neen di laajte ay laajte yoo xam ne laajte yu am solo la. Moo tax si émission yi programme bi ni ma dal di ñëw di tontu laajte yi nga xam ne nit ñi tàmma neen di ko laajte, jëmale ko si julli ak si naafila wala tarawi wala salaatu leylu, comme ni ma ko waxee fii. Ñu dal di xam ne keroog bi si yomal xiyaam, li ñuy njëkk a seet ndax rekle na mooy julli. Bu julli rekle rek, li si des yëpp dafay rekle keroog bés booba. Bu julli rekle wut nag, su nekk foofa si yomal xiyaam du mun a rekle, Yàlla ñu si Yàlla musal. Bon, xam ni ñuy jullee ba mut sëkk, loola mooy li war, loola mooy firndeel ne suñ diina rekle na. Loolu mooy li waral ma def programme bi di tontu ay laajte yu bari yoo xam ne nit ñi wala jullit ñi tàmma neen di ko laajte. Moo tax mooy tontu laajte yooya si programme bi. Comme na ma tàmmee di ko waxee rek, suñ diina ji day diina islaam, du ludut diina jàmma. Islaam diina jàmm la. Islaam mu nga jóge ci kàllaama salaam. Salaam lim firndeel mooy jàmma. Ba ñu xam ne islaam diina jàmma rekk la. Loola nag war naa tax ñun jullit ñi ñuy éene wante jàmma, di wax jàmma, di tas xibaar yi jàmma. Ndegem programme bi jeex na, ma dal di leen xamal, dal di xamal suma boppa ne lu baax li ma wax fii lépp, lii noonu lépp, mu nga jógee sa subhaanahu wa taala. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Wa axiru daawaana anil hamdulillahi rabbil alamin.